Waaw, maa ngi lay fay, jëwriñ.
Nga présenté wu.
Ah, man la Universel Mati Fall, maa yore commission cafétéria bi bu Soxna Aïda Saliou bi la Renouveau, waaw.
Café gi nga yàgg di ko yore ci événement yu mel nii, mu mel na gàmmu. Ku tudd gàmm nag tudd sëriñ bi, ndax ni mu ko daan màggalee, ni ko sëriñ Saliou saye woon, loolu di rogalaan ba ci sëñ Béthio. Tey lan nga nuy mooy wax ci bis bu tedd bi?
Waaw, bis bu tedd bi de, Soxna Aïda Saliou de, ni ko Sëriñ Touba waxee noonu la ko defee de. Wax dëgg Yàlla, ndax joxe na yu saf xorom yi, ñoom mis wi li si dalee ginaar ba si gileem, waaw, def na ko. Waaw, wala bi tamit même chose, ndax mu ngi nii, café yaa ngi nii, Nespresso yaa ngi nii, Dolce Gusto yaa ngi nii, café yi ne si monde bi yëpp a ngi fi. Teg si tamit thé yi nga xam ne bio la, naturel. Soxna Aïda Saliou moom si naturel la woote. Yii ñu ko defaree suñu biir kër yi, mooy thé verveine bi, mu ngi sax suñu biir kër yi, citron yi, tamarin bi, même lépp daal loo xam ne daa war a set te sell, Soxna Aïda Saliou andi na ko si bis bi. Waaw, ba ci ñoom cappuccino, ñoom ñëpp a ngi fi, chocolat chaud, lépp a fi am. Soxna Aïda daal tey ganam yi daal, waaw, moom daal ñoom ñooy bañ, waaye luñ bëgg rek moom dana leen ko servir.
Képp koo xam ne daal ñëw na fi, loo bëgg naan.
Moom ngay naan.
Moom ngay naan.
Te menu bi tamit bind nañ ci lépp, luñ ci bind rek boo ñëwee fekk ko fi.
Ñii naan citron, sexew, ñi nga xamante ni.
Lépp, tamarin bi nga xamante ne borom ñi am ay neer ak ay buñ fi jógee naan ko si la ñuy jaaree wér ba faw, parce que moom magnésium la am, am zinc, am antioxydant. Waaye yooyu nag ku ko naan tamit, mag bëgg na ko, xale bëgg na ko.
Lépp ci guddi yonent bi.
Lépp si guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aïda nag moo fonk yonent bi nag. Soxna Aïda moo bëgg Rasulullahi nag. Soxna Aïda moo mën a jëf si bésu Rasulullahi bi. Waaw, ndax lii mu ci def, waaw, du ku nekk ko mën. Boo waroon àdduna it, ah, ñun de duñ ñee kenn, ndax gàmmu gi de lim ci def, boo waroon àdduna it ñun ñeewuñu kenn. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi koy màggal nag, waaye Soxna Aïda Saliou nii mu koy defee, ah, wax dëgg fa Yàlla, mu ngi ñuy jàngalaat fonk Rasulullahi. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma ciy wax.
Jërëjëf soxna Mati.
Jërëjëfati, jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay.
Nga ballu présenté nu tur bi.
Chef Ousmane Diallo, chef commission cocktail bu su baax bu Soxna Aïda.
Sëñ Ousmane, tey nu ñëw ci bis bi nga xamante ni bisu gàmmu la, di bis bi gën ki gën ñëpp feeñee, muy Muhammadu Rasulullah. Tey nu ñëw di ko màggal bisam bi, waaye ku ne xam na ku miin jotaayu sëñ Béthio ni mu ko daan màggalee. Loolu di rogalaan ba sëñ Béthio def jëmmam soxna su tedd si di soxna Aïda Saliou, mu koy màggale ni ko sëñ Béthio daan defee. Tey guddi gi lan la lay jox?
Waaw, moom ñu ngi santaat bu baax suñu sang bi, di ñaan mu yàgg fi lool ci wér, di bëggaat lool ci teew gi ngeen fi teew. Waaw, moom day guddi gi day dama naan moom lam ñu daan jox rek lan ñu jox, ngir sëñ Béthio mi ko daan def dugub muy jëmmi Soxna Aïda Saliou. Li ñu doon yëg lañ doon yëg maanaam, waaye lenn ci bu amee lu ci lu ñu naan lu ñu ci mën a tudd mooy lu ci yokk lu yees. Waaw, ndax lii yëpp ñun ñëpp daan nañu màggale ji njurul, gisoon nañu njurul lu mu daan mel, ñun sëñ Béthio daan waxe jàllal jàllal, waaye nag moom yëf yi daa yees ba fi mu ne nii moom kéemaan la. Waaw, moom li ci yëg daal mooy ak yokkute ak mbég, waaw, ak sant ko. Waaw, moom ci dëgg-dëgg jëmmam ji di Soxna Aïda Saliou Thioune.
Bar bi naka jekk da nga fiy taxaw ci événement yu mel nii, moo xam màggal la wala 17 avril wala gàmmu. Ndax mën nga nu wax lan moo sos bar bi ak lu tax soxna si saa su ne muy am xeet yu mel nii di ko berndeel mbokku jullit yi, waaye mbokku taalibe yi nga xam dañuy ñëw di jógante ci gox yi fasanti ko di ñëw fii ci Madinatu Salaam?
Waaw, loolu dinaa ci sawar, ndax baar bi dafa nekk histoire bu yàgg, ndax man bu ma ñëw ci ku tedd ki si yeesal gi ba fekk ku tedd ki moom da daan def baar naka jekk. Waaw, moom baar dàpp naa sax événement baar di ko génnee si moom la ko àdduna gisee. Moom mu daan ma booleeg ay ñu nga xam te ni da leen daan indi fii, ñu daan ñëw daan ko defal. Waaw, mu dem ba yëf yi yegg fenn fi, waaw, mu xëy rek moom si yërmande mu bëgg maa dimbali, ni ma bis ni tey kat moom liggéey boobu moom teg naa ko sa loxo. Boobu ba léegi nag, waaw, mu dimbali ma. Waaw, ndax lépp kat ndimbal la ma. Boobu ba léegi kat yëg naa ne dimbali na ma xeetu ndimbal boo xam te ni moom, waaw, kéemaan la. Moom daal sant naa ko ci taamu gëm ma taamu ba teg ma fii. Waaw, ñu nit ñu xam li mu bëgg ak xam fu mu teg ay ganam, waaw, ak xam ku tedd ki, waaw, Waaw, ni ko àdduna wuysee moo tax lu ñu def dañ koy xeeb. Waaw, formé wu nañu, boole nañoo ak ñoo xam te ni ñu ngi formé, ñu nekk si ay hôtel yu mag Sénégal, waaye ñu ne jàngaat nañ si suñu bëgg bopp, dem nañu jàngiwaat, amaat passion bi ba ñëwaat tey mën a produire ay cocktail événement bu mën a doon te doo ci dégg dara lu dul neex na, bëri na. Waaw, loolu nag ñu ngi ko koy sante moom soxna Aïda Saliou.
Lan nga nu mën a présenté ci bar bi? Mu mel na xeet yi wuute nañu te xeet wu ne kéemaan la, neex na. Tey lan nga nu mën a présenté ci xeet yi nga xamante ni moom ngeen waajal tey ci guddi gàmmu gi? Ndax Serigne Touba dafa wax bi suukarin aw lahamin.
Waaw, moom tey fii dama naan lépp fi daje, ndax boo jëlee li ma jëkk tàmbale mooy lii, daanaka lii bio la. Ak fi àddina toll ak nit ñi seen santé ni mu fragile, soxna si ni dafa bëgg ñu def consommer local, waaye consommer local dafa ànd ak bio, ndax moom ku tedd ki ñëpp xam na ni moom mooy patriote bu mag bi. Te lii nii sirop bio bi day mel ni boo xoolee bii da ngay gis papaye, waaye soo poussé tuuti, waaw, bii da ngay gis papaye la, mais soo poussé néew ni tuuti da ngay gis orange, da ngay gis mangue, da ngay gis ditax, da ngay gis ananas. Te loolu lépp ay taalibeem ñoo koy defar. Mooy soxna Deera, di soxna su jàmbaar, moom daanaka adresse am ak lépp ma ngi fii. Waaye ñu jëmit si yi nga xam te ne nii mooy li ñu naan les classiques, ndax bar dafa am les classiques ak les modernes. Ñu boole fi les classiques waaye boole fi les modernes. Classiques yi bokk na si tey ay pina colada, ñëpp xam nañ ko. Cocktail brésilien la boo xam te ne c'est à base de crème de coco ak purée de coco. Waaye ñu teg fi mojito, ñëpp xam nañ ko. Waaye ñu defaat fii ay diablo menthe. Waaye tamit ñu fi defaat fi ay mix ak mixage yi nga xam te ni maanaam c'est à partir des produits bio yi ni ngi jël boole ko ak Sprite yi ak fruits yi, mixé ko ba mu mën la jox cocktail bu neex bu mucc ay boo xam te ne mën nga ko naan te doo am benn problème. Donc variété yi bëri nañ fi. Fruits yi sax dañ ciy def ay mixage, daanaka blindé ko, mixé ko, maanaam waaw nga xam te ni da ngay naan waaye fruit, daanaka fruit rek ngay naan. Waaw, loolu tamit ci xeet yi la bokk. Fii daal xeet yi bëri na. Waaw, xeet yi moom bëri na.
Jaajëfal bu baax a baax.
Ah nii, mais maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax te di bégaat lool ci seen teewaay. Namoon naa leen. Sénégal 7 moom, waaw, ca kaw ci kanam rek si lu baax. Waaw, jërëjëf.